Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sakkuwaat ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax ci àjjuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak. Tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne nit ñi yittewoo nañ ko lool te mu bari ci suñ jamono ji, mooy di am te li ngay am du toog ci say loxo. Loolu ak xeeti yàqule la, ndax ginnaaw dangay am te li ngay am mënulaa jariñ, kon daanaka ak ñàkk la. Te lu ko ñi koy jàmbat lu bare bare nag ci jamono ji bari na, waaye nga xam ne li koy def moom it bari na. Fi mu ne am na xeeti cat yoo xam ne da koy def ak bët yoo xam ne da koy def, nga xam ne ci nit lay nekk. Ndax Yàlla dogal na am na ñoo xam ne luñ xool mu yàqu, luñ tudd mu yàqu, seen jëmm lay nekk. Am na ci yoo xam ne nag def-def la, nga xam ne dañuy tasaare sa alal ba yow loo am doo ci jariñoo. Kon lii tegtal la ci boo xam ne dana la ci dimbali bu baax a baax. Fekk dang ngay def, su fekkee toj liggéey la ngay def, ngay def luy dindi liggéey. Bu fekkee rab buy tasaare sa alal la, nga fexe def noo tàggoog moom. Bu fekkee cat la wala bët, nga koy sangutu. Waaye daal lii ab tegtal la bu ci am solo boo xam ne ñaare ku ko def, Yàlla dana taaj sa alal. Bu fekkee sa alal day tasaaroo, bu fekkee sa loxo dafa bënn, moom it dana la ci dimbali. Muy ay saare Alxuraan yoo xam ne bi ci njëkk ngay bind wala nga bind lu ko iza waqaatil waaqia ba mu jeex. Boo noppee nga teg ca yaa ayyuhal muzammilu ba mu jeex, ak yaa ayyuhal mudassiru ba mu jeex, ak wal layli iza yaghsha ba mu jeex, ak alam nasra. Boo ko wàññee ak alam yakuni lazina kafaru, muy juróom benn saar, juróom benn saar la. Su ko defee boo ko bindee def ko saafara, soo amee ak weñ, li ci gën nag mooy weñuk semmiñ. Soo defee saafara si ba pare, tàngal weñ gi bam tàng, nga fay ko ci saafara si. Te booy sangut, boo mënee wut ak weñ nga taxaw ci. Ak weñ nag jafewut, lépp loo xam ne métal la rek baax na. Bu fekkee weñu semmiñ gi nar na laa jafe, nga wut leneen rek loo xam ne ñaw ka la, moo xam paaka la, moo xam jaasi la, moo xam leneen la, waaye weñ la, nga tàngal ko ba mu tàng, fay ko ci saafara si. Boo noppee nag nga wut weñ goo taxaw, moo xam poto la ak weñ gu mën a doon rek, nga taxaw ci weñ gi. Booy sangu, waxtu booy sangu nag bëccëg lay doon, doo ko sangu guddi. Càngaay li càngaayu bëccëg lay doon. Bu ko defee, bu la neexee nga am ci juróom-ñaari cangaay. Bu desee boo toogaatee ab diir tollantiwaat ko, ndax lu baax du doy. Lii daal mbokk yi lu am solo la ci wàll googu, koo xam ne loo xam dafa bënn wala alalam de tasaaroo, bokk na ci li koy téye. Boo sangoo ba noppi nag nga bindaat beneen boo xam ne téere lay doon, nga takk ko sa ndigg wala ci saw yaram rek. Waaw, nga xam ne téere lay doon, nga takk ko sa ndigg wala sa yaram, boo ko takk baax na. Kon loolu lañ leen indiloon ci tegtal boobu bu am solo, xam ne luy bokk na ci liy téye sa alal ba du tasaaroo, ba du yàqu. Ñu leen delluwaat di leen ziyaara bu baax ci àjjuma ji, Di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax mel na ne bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.